Fajar ci Medina Baye Niass, Kaolack. Fu fajar jotee, askan wépp joxe daje fii ci jumaa ju mag ji nekk ci Medina Baye. Julli bi bokk na ci ñu gën a farataal fii ci dëkku diine bi. Mbokk yi, bisimila ci fajaru Medina Baye. Ki ñëw fi ñu ñëw, ala kulli haal, ni ñu ubbee noonu rek nga mën a ubbee, ndax ku ñëw ci suuf si nga xam ne suufu diine la, suuf si nga xam ne ku nekk xam na taxawaayam ci diine l'islam fii ci Kaolack Medina Baye, fii ci Sénégal Medina Baye, fii ci Afrique Medina Baye. Kon ni nga xam ne noonu la ñu tijjee tey émission Déggo, noonu rek lañ ko mënoon doxalee. Ci julli fajar la ñu leen invité. Noonu la ñuy tàmbalee émission Déggo bi nga xam ni dañ ko fas yéene amal ci dëkku diine bi, fas yéene fësal li nga xam ne moom moo fi am ci dëkk bi, ngeen gën a xame ak li nga xam ni moom moo am fii ci Medina Baye. Mbokk yi, bismillah ci émission bi nga xam ne dama ko duppee bu spécial, ndax dafay ubbi série émission boo xam ni dañ ko amal ci télévision nationale bu Sénégal, amal ko ci émission Déggo, di dem ci diwaan yi nga xam ni ay diwaan la yu ñu mën a duppee ay diwaanu référence fii ci réew Sénégal. Medina Baye Niass bokk si, ñu tàmbale ko. Bisimila ci télévision nationale bu Sénégal, bisimila ci Medina Baye. Gannaaw ba ñu jullee fajar, ñu dugg ci dëkk bi, gën leen a xamale ak dëkk bi nga xam ne moom mooy Medina Baye. Ñëw Medina Baye, ñàkk dajek xalif bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass du lu ñu digle. Ñun nag ba ñu egsee, bokk na si ñu njëkk dalal, daal di ñoo wan nag li nga xam ni ci la dëkk bi nekk.
Pays bi, comme ni ngeen ko xamee, pays la boo xam ne ñi ko fakk dañ ko tabax ci ay ponk. Ñeenti ponk la taxawee, mooy jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey. Ñi nga xam ne ñoo fakk ponk bi, pays bi ci ponk yooyu ci lañ ko fakk. Loolu lañ fi nekkee woon di tëb liñ fi nekk, jàng, jàngale, jaamu Yàlla, liggéey.
Fi mu ne nii nag, war nañoo mën a xuus dugg ci biir dëkk bi, gën leen a xam lekk Medina Baye. Li ñu njëkk def mooy xool nu dëkk bi sosoo, ànd ceeg ñu ko xam.
Medina Baye quartier la ci quartier Kaolack yi. Digganteem ak Kaolack 3 kilomètres et demi, 4 la. Baye ko sanc 1930. Bàyyi ko lew nañu seen kër baayam, ñëw sanc si fii. Parce que gannaaw bu Maam Alaaji Abdoulaye Niass génne àddina, da ngay gis ne kër googu Maam Alaaji Abdoulaye Niass dëkkoon, mbaa quartier bi mu dëkkoon ci Léona Niassène, boobu xat na pour doomam mi fi bàyyi, surtout ñi nga xam ne jot nañ ci samp kër. Baye Niass jóg ak mission bi ko Yàlla jox, mu ñëw sanc si dëkk bi. Cham gii la njëkk a sanc, quartier bi ñuy wax Cham, fi la njëkk a sanc, soog faa jógee ko ñëw fii Medina. Fii mu def ko ay toolam, fii nag muy résidence bi. Kër gi ci sa gannaaw tey mooy këram, mooy bâtiment bi nga xam ne moom la tabax, moom la dëkkee, moom sancee dëkk bi ba ni mu génn àddina. Bâtiment suuf la. Fii ma taxaw nii tey, garab gu rëy fi nekkoon, ñu di ko wax xay gi. Boo temps Medina quartier bu tuuti la. Man doon naa xale, gis ne dëkk bi dëkk bu tuuti la. Mais Yàlla ci mbaaxam tax bi mu ñëwee mu samp kër, dafa sanc juma, sanc bayal bu mag bi ngay gis pour gàmmu ak jàng ak jàngale.
Medina Baye di màgg, jafe-jafe mënta ñàkk. Dëkk bi lu mu soxla di gën di bëri. Ñu seetlu ni bañ ko sampee ci atum 1930 ak léegi, li mu am ci wàllu jumtuwaay doyu ko. Kon jot nañu gën ko gëstu ngir jafe-jafe yi mën a wàññeeku.
Soo duggee ci biir dëkk bi, doo gisaat beneen goudron.
Dëkk bi war na am ay tali. Xam nga reñu Senghor bari na ñaata at la, Abdou Diouf tege ci, président Wade tege ci. Kon loolu yëpp, dëkk baa ngi màgg ci xam-xam, mi ngi màgg ci nit ñi fii ñëw, ci borom xam-xam yi ci mboolem continent yi, di bàyyeekoo ci mboolem continent yi. Tey jii dëkk bi tey boo xoolee nga gis ne ay nationalité yu baree ngi fi, yu baree baree bare, commencé ci États-Unis d'Amérique, France. Ci biir jumaa ji, yaakaar naa bi ngeen di julli fajar, man gis nga fi ay nit ñu weex, ay tubaab lañ yoo xam ne dañuy tuub nekk ci diine ji fii. Suñ sous région bi nag du ma ko wax, moom daanaka ñoom ñëpp a ngi fi. Kon dese nañ ñu lu bari loo xam ne xëj na bokkul ci man-manu citoyen bi pour mu di ko defal boppam, waaye dafay bokk ci man-manu état boo ko war a def.
Medina Baye, ku ko tudd tudd faydu bi, lu ñuy faral di dégg la ci kàddu yu bari. Fu ñu duppee Baye Niass wax faydu bi, jot na kon ñu samp laaj xam lan mooy faydu. Loolu waral ñu daje kenn ci ay doomu Baye Niass, mu wax ñu ca dëgg-dëgg lan mooy faydu ak fu mu jóge.
Tariqa bi, Cheikh Tidiane mu ngi ko jëlee ci ndigali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci 1196 ci gàddaayu yonent bi. Tey ñu ngi ci 1435. Boo koy seetlu, tariqa bi ren dana am 239 ans. Cheikh Tidiane nag moo waxoon ne ci biir tariqam bi Yàlla dana ci génne benn góor boo xam ne moom lay jox li ñuy wax al fayda. Fayda, boo koy doon traduire tey ci wolof, mooy lu fees bay tuuru. Moo tax inondation dañuy wax ne al faydaan ci la jógee. Donc Cheikh Tidiane moo waxoon ne dana am góor guy génn ci biir tariqa bi, Yàlla dana ko jox fayda bi. Fayda bi nag, li ko yëkkati woon mooy dimbale nit ñi, parce que dox jëm ci Yàlla pour uti ko, Yàlla nekkul foo xam ne da ngay dem fekk ko fa, mais dox pour wër ko, xam ko, parce que boo ko xamee jaamu ko dafay yomb, boo ko xamee nooy jëflante ak moom dafay yomb. Donc loolu moo indi fayda. Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ko. Cheikh moom la yonent bi joxoon tariqa bi. Booy seetlu diggante Cheikh Tidiane ak histoire Tidiane ci Sénégal, Cheikh Mouhamadul Hafiz radiallahu anhu moo jëlee tariqa bi directement ci Cheikh Tidiane. Bi mu ñëwee ñibbi si Mauritanie, moom moo ko jox ku ñuy wax Seydi Mawlud Fall. Kooku nekk deuxième personnalité boo xam ne moo jëlee ci Cheikh Tidiane après Cheikh Mouhamadul Hafiz. Seydi Mawlud Fall moomu, bi mu ñëwee moom itam ba biir Mauritanie, fay tariqa bi commencé tasaaroo, ku ñuy wax Abdul Karim jël na ci moom. Abdul Karim moomu, Abdou Alpha Mayoro jël na ci moom. Alpha Mayoro moo jox Haj Malick Sy. Foofu la suñ njabooti maam Haj Malick duggee ci tariqa bi. Alpha Mayoro moomu itam moo jox ku ñuy wax Ibrahim Fouta Jali, kooku lañ tuddee Baye Niass, muy najaay ci El Hadj Abdoulaye Niass mi jur Baye. Foofu la ñun ci kër El Hadj Abdoulaye Niass ak Niassène duggee ci tariqa bi. Biñ demee nag ba 29 30 ci la Baye wax ne fayda boobu Cheikh Tidiane doon junju, Yàlla jox na ko. Faydu nag du dara lu du dimbale jaam bi nga xam ne nu muy def ba xam boromam, parce que tey képp kuy dox, moo xam jullit nga, moo xam dowloo jullit, am na nooy imaginer Yàlla ne noonu la Yàlla war a nekk wala noonu la war a mel. Am na ñoo xam ne am na luñ ko foog te xaj na dowut loolu. Am na yu bëri nag yu ñuy wax ci Sénégal, waa Ñaseen yi dañuy wane Yàlla, mais Yàlla du ku ñuy wane, parce que ku Yàlla bind mënuloo wane Yàlla. Doo dem ci benn téere fekk fa ñu fay wax ñiy gis Yàlla, mais ñi xam Yàlla mu ngi ci Alxuraan, mu ngi ci yeneen téere yi. Donc Yàlla dañ koy xam, mais dowul ku ñuy gis. Bàyyi nag bi mu ñëwee ci fayda boobu nga xam ne moom ne na Yàlla jox na ko ko, te du ci góorgóorloo moom, du ci itam mérite bu mu am, parce que booy seet dëgg, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li muy baax baax ak diine ji li muy baax baax, yonent bi defalut Yàlla dara pour mériter Yàlla def ko dernier prophète. Yàlla la neex mu def ko. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, li muy baax baax moom itam ak li muy am am may, defalut Yàlla loo xam ne dafa jar mu mérité ci Yàlla mu def ko imaamu tariqa Tidiane. Baye Niass aussi amul lenn lu mu defal Yàlla ba mérité taxaw ne Yàlla am na droit nga def ma borom faydu bi, mais Yàlla la soob mu jox ko ko. Faydu bi nag, bi mu ko ko joxee, tasaaroo na. Lépp loo gis, muy diine, muy tariqa, muy fayda, muy leneen, dana am ñu ko accepté gëm ko, dana am ñoo xam ne duñ ko weddi. Même Yàlla am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmut.
Seetaan suma xaatir dafa roote ji Bahru Kajoor, may way ku jara way moo ñu.
Waaw Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal ci dalal bi ñu dalal. Alfayda FM, lan mooy rôle am ci faydu bi? Lan mooy rôle am ci Medina Baye?
Alfayda FM mën nañu wax mëbëtu Baye la woon ba muy dund jamonoy Senghor sax. Baye bëggoon na taxawal rajo ba tabax kër ga, studio yeeg yëpp, Yàlla def mayu ko fréquence. Imaam Assane di sëtam, ndax taawu Baye moo ko jur bu jigéen, Seyda Fatoumata Zahra, ne mëbëtu Baye bi dinaa ko mottali, def rajo, ndax Baye da doon dox, da doon wër adduna bi ngir l'islam. Mu ne naa taxawal rajo boo xam ne ngir l'islam la, mais aussi dina permettre fayda bi suñu taalibe yi nekk bitim réew di dund li nga xam ne moom moo nekk si pays bi, ndax Medina Baye dañuy wax mooy capitalu fayda bi. Loolu moo tax imaam dox si ba taxawal Alfayda. Lépp nag li nga xam ne moom mooy wàllu communication si fayda bi mu koy def. Naam, ñi fi nekkoon ñu ngi si doon liggéey liggéey bu am solo, te de passage nañ leen si remercier yéen waa RTS, ndax liggéey bi si jiitu yéen a koy liggéey, yéen a si nekkoon di def. Mais comme nag da ngeen nekk pour kër yëpp, nekk pour Sénégal yëpp, dafay métti, yéen bi dafay diis. Mu ne bu ñëwee taxawul faydu bi, dina am liggéey boo xam ne dina ko si mën dox. Loolu moo taxawal kër gi di Alfayda FM.
Fàttali ñu tuuti péripétie création Alfayda, fu mu tàmbalee ba tey jii. Tey boo doon xayma li mu jot a def ci faydu bi, def ko ci Medina Baye, def ko ci yoon bi nga xam ni moom la ñu nekk, di yoonu Ñaseen, lan la exactement?
Lim si def bëri na, ndax tey ku xam ne xamuloon Baye dégg-dégg, kasetu Baye boo soxla dina fi jàll si rajo bi. Njabootu Baye gi li ñu liggéey di dox, rajo bi day ànd ak ñoom. Ba tey jii rek, ki nga xam ne moom mooy président institut bi di imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, de passage ñu ko nuyu, mu nga Nigéria, mu nga Côte d'Ivoire, mu ngi woon Burkina, lépp lu mu doon liggéey foofu rajo bi mu ngi ko doon topp. Bon, benn la si li nga xam ne tey mu ngi koy fësal. Waaye bii si gën a marqué moom mooy bi ñu inauguré jumaa wu Medina Baye. Gis nañ ne foofu ndekk bu rajo bi nekkuloon, peut-être presse bi mbaa communication dinañ ci def seen liggéey, mais rajo bi am na taxawaay boo xam ne taxaw na ko si ba nga xam ne ku nekk si àdduna bi, baal ma de passage, dañu nekk sur internet te li ñu am si auditeur si monde bi bëri na, ku nekk si àdduna bi dund nga waxtu woowu ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon Medina Baye. Nit ñi dañuy julli ajuma ak waa Medina Baye ak fa mu nekk. Am na sama taxi yoo xam ne dañ may wax ne dañuy dawal ba mu yàgg ñu gaare déglu Alfayda, jëru tisbaar ñu julli. Loolu bokk na si liggéey bi nga xam ne mu ngi koy def. Gàmmo yi diñ doon jël di enregistré di teg, léegi yëpp direct lay doon ak localité bi lu mu mun a sori nag ba Nigéria, gàmmu Nigéria boo xam ne aussi de passage yéen a ngi si def liggéey bu am solo. Tey bu ko nit ñi xamee Sénégal, dama ne RTS la, Alfayda mu ngi si tànk yooyu moom it di ko def en direct. Gàmmo Baye yi nekk Dakar, gàmmo Baye nekk biir réew mi ak yeneen gàmmo yi, yooyu yëpp Alfayda da koy def direct. Naafila yi nga xam ne dafay am si weeru koor bi, Baye dafa amoon tradition, dafa jëli woon waa Mauritanie ñu ñëw di ko jiite. Kaamil alxuraan bi la ñuy jàng ba naafila bi jeex koor gi. Loolu yëpp direct la koy rajo bi def. Def programme yoo xam ne tam day ànd yi nga xam ne mooy am si jumaa ji, imaam Cheikh Tidiane Cissé di ko def ay xadis mu koy teg si wolof, maa yi ñas moom mooy tegu si xalif bi rakam la, li nga xam ne moom lay def firi alxuraan bi takkusaan di koy def, dañ koy def en direct. Mun naa wax daal mooy làmmiñu fayda bi. Bon, lépp luy fayda bi def da koy jottali.
Gannaaw aspect communication yi ci émission Déggo, gannaaw leneen loo xam ni daanaka ñu ngi koy fekk fii ci Medina Baye, baax na léegi nag ñu taxaw seetlu ci dundu askan wi, la vie de la communauté fii ci Medina Baye, naka la askan wi dundee. Gis nañu ni am na ay chantier yu fi nekk jëme ko ci wàllu marché bi, mooy zone bi ñu nekk. Am na itam ci wàllu assainissement loo xam ne jot nañ ko cee def. Loolu lépp kon dañ ci daje ki nga xam ni bokk na ci commission bi nga xam ne daanaka moom moo taxawu loolu boobaak léegi, monsieur Seck lay wuyoo. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay fay.
Lan nga ñu mën a wax tey ci la vie de la communauté fii ci Medina Baye, dundinu askan wi dëgg-dëgg?
Comme ni nga ko waxee, mais d'abord ngeen may ñi ñu delloo njukkal ak ngërmande ak cant la xalif général Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi nga xam ne tey suñu amee occasion bi di taxaw di dox ci loolu wala di ci wax, nga xam ne bëgg-bëgg ñëpp la, moom mooy ki may loolu, dooleel ñu ci di ñu ñaanal. Medina Baye dëkk la boo xam ne kenn umpale wut ko ci àdduna, dëkk la boo xam ne Point de vue administratif, c'est un quartier comme tous les quartiers, mais un quartier cosmopolite, un creuset de race, un carrefour de civilisation, bref, un melting pot. Dëkk la boo xam ne même jour ordinaire boo fi ñëwee mën nga fi compter lu ëpp 24 nationalités différentes. Mu am ay xew-xew yoo xam ne day drainer ay millions yu nit ñu di fi daje. Dëkk boobu kon war nga xam ne lépp luy assainissement war na ko ñor, lépp luy modernité war na ko ñor, lépp luy développement war na ko ñor.
Très bien. Tudd nga fi ñetti poñ: tudd nga fi assainissement, tudd nga fi modernisation, tudd nga fi développement. Ñu tàmbaleeg assainissement par exemple, fan lañ ci toll?
Waa assainissement, heureusement, waxuñ ne am nañ satisfaction à 100 %, mais ku xamoon Médina at ci gannaaw, 2 at ci gannaaw, xam nga ne amoon nañ difficulté. Pendant 30 ans, benn point problème lañu amoon, muy un problème majeur, moo doon problème assainissement. Da nga daan ñëw ba ci bayal bi, fekk fa ndox mi di wala ngaan nga dem ci gannaaw jumaa ji, am na fi ñoo xam ne seen kër yi dañoo mujj sax abandonné ko parce que ndox mi moo ko envoyé. Mais loolu ci ndimbalul le maire de la commune de Kaolack, Madieyna Diouf, ak ci bëgg-bëggu xalif bi nga xam ne daf ko defoon problème am bi gën a rëy ci dëkk bi, Yàlla dimbale nañu ba problème boobu réglé nañ ko à 80 %. Mooy aujourd'hui boo gisee Médina amatul fenn fooy fekk ndox muy taxawal, ndox mi yëpp dindi nañ ko. Donc assainissement bi, kër yëpp branché nañ. Donc 651 51 maisons, donc aujourd'hui ñu ngi ci réseau bi. Mais cela ne veut pas dire que problème bi réglé na à 100 %, parce que Médina dafa rëy te dafa yaatu. Donc ba léegi si Médina ngi continuer di tàllal seen loxo état, di tàllal seen loxo képp ku ko man pour ñu ñëw gën leen a jàppale ci assainissement bi, parce que assainissement bi, booy xool les 30 % de Médina rek lay couvrir.
Bu ñu jógee ci assainissement, modernisation Medina Baye fu mu toll?
Modernisation bi également bokkoon na ci bëgg-bëggu sëriñ bi, mais Yàlla it jàppale ko, maire bi fi nekk am compréhension loolu, jàppale ko ci. Bi ci njëkk mooy marché bi, muy projet marché bi. Biñ ñëwee bi italien yi, c'est parce que ki koy def c'est un promoteur italien. Bi mu ñëwee, le maire la gis en tant que maire de la commune, discuter ci ak moom, parce que marché bi patrimoine communal la. Bi mu ci discuter ak moom, wan ko ne ko dañu am benn projet de marché, dañ ko indi pour Kaolack, dañoo bëggoon nga ñu waxtaan ci, nga indiqué ñu fan lañ koy def. La première réaction mooy lii, donc su fekkee lu ñu war a def la Kaolack, je préfère ñu def ko Medina Baye. Ci la maire bi ñëw discuter ci ak sëriñ bi, waxtaan ak moom. Sëriñ bi comme Médina rek mooy soxlaam, li ko ñor Médina rek la, bëgg-bëggam mooy développement wu Médina. Bi mu ko wanee plan boobu, mu rafetlu ko, ndax marché la boo xam ne am na lum ñuy fàttali, ndax ci suñ projet marché bi dañoo pare pour tuddee ko Mame Astou Diankha Yaay Baye Niass. Loolu c'est important, am na signification. Deuxièmement, marché bi nit ñu ko présenté, jàpp nañ ne day contribuer ci développement wu Médina, mais day continuer ci taaru dëkk bi.
Medina Baye nag bokk na ci lu ko gën a ñor mooy jàng ak jàngale. Jàpp nañu ni ñi fi yeewoo war nañu leen a tàggat. Kii nag di Seyda Rokhaya Ibrahima Niass am na liggéey bu am solo boo xam ne amal na ko ci boobaak léegi ay at yu bari.
Lu baax nag, xam nga, mu ci ak lu ma doon, lu ci jiitu mooy jàng ak jàngale, parce que nit koo xam ne xamoo te soo bëggee baaxal sax wala nga bëgg a jubal doo jubal. Moo tax na ba moom ku am taxawaay la ci nit ñi. École bi ni nga ko gisee, yàgg naa ut ndimbal pour école bi mel neneen noo xam ne koo gis da nga xam ne ay taxawaay la, waaye ba léegi ndimbal loolu mu ci am, mu ci bëggoon amagu ko. Am na autorisation nag, gouvernement bi reconnaître na ko, même diplôme bi nga xam ne moo nekk ci fonction publique bi, même diplôme boobu moom la nit ñi di jëlee fii. Mais terewul ba tey moyen yi am na yu bëri yoo xam ne ñoo ko manqué, parce que boo seetee fii moom buggul sax xale yi fay lu cher. Boo seetee xale yi xam li ñuy fay, mensualité bi ñuy fay daanaka, ak itam li nga xam ne mooy responsabilité école bi, daanaka xaajooyu sax. Moom li muy fere moom ci njàng mi moo ëpp foofu li dugg.
Yenn ñi leen tatagal bu baax, ndax gouvernement Sénégal te wax dëgg Yàlla xëy na mbaggam moo diis, waaye moom tam fàttewu ko benn yoon, parce que terrain bi ñoo ko jox. C'est que nag li ci nekk yëpp moom ci ay moyen am ak toppatoo ci la nekk. Diplôme itam reconnaître nañ itam xale yi ku fi jàng itam doo taxawàllu comme sa mbokk yi nga xam ñoo nekk ci fonction publique, waaye ba léegi nag dafa des yu bëri.
Namm naa ku ma gisul di ko laajte mooy sama tata yi tata am na jaayee na neex. Tàcc leen seen bopp. Neex.
Fii nag la ñuy sampe laaj xam lan mooy rôlu njàng ak njàngale fii ci Medina Baye. Mu mel ni Baye Niass ci wàllu boppam moom moo rëddoon yoon wi, tey ji njabootam gépp tegu ci.
Waaw, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan émission bii di Déggoo. Ñi ngi am mbégte déggoo ak yéen, jokkoo ak yéen, tontu itam laaj boobu nga xam ne laaj nañu ko. Medina Baye dafay dëkk boo xam ne xam-xam moo ko samp, ndax ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di Mawlana Cheikh al Islam moo ne woon: wal abdu qad laqiya ayna ilmin wa jaahu l iznu biduni wahmi. Maanaam nit la koo xam ne dem na ba dajeeg jëmmi xam-xam ji, mu jox ko ndigalu tasaare xam-xam. Dëkk bi nag da ngay xam ne 1930 la ko sos, maanaam la ñëw sanc dëkk bi. Bi mu sancee dëkk bi nag dafa ubbi ay daara di jàngale ay góor, waaye itam di jàngale ay jigéen. Xam nga fooy dem ci àddina ñaare da ngay fekk ne góor ñi ñoo jiitu ci wàllum njàng. Ñu dem benn période góor ñi ak jigéen ñi bokk def ay campagne xiir nit ñi ñu jàngal seeni doom yu jigéen. Waaye dëkk bii di Medina Baye moom maa ngi lay xamal ne njàngum góor ak njàngum jigéen ñoo fi maase. Mawlana Cheikhul Islam bi mu sancee dëkk bi ci 1930 36 déjà fekk na ay doomam yu góor ak yu jigéen àndandoor nekk ci daaraam di jàng alquran. Moo tax ma ne la njàngum góor ak njàngum jigéen ñoo fi maase. Soo fa jógee dem tuuti, boo ci tegee lu mat 10 at rek ba nga xam ne ñi leen jàng alquran mokkal nañ, ñu ci bëri mokkal nañ. Ci période boobu da nga fekk mu sos beneen école boo xam ne mi ngi ko tuddee woon Madrasatul Falaax. Madrasatul Falaax benn école la boo xam ne moo ko sosoon, doon tàggat nit ñi ci jàngum diina, doon tàggat nit ñi góor ak jigéen ci jàngum alquran, di tàgg ci jàngum firim alquran, di tàggat góor ñi góor ak jigéen, di leen tàggat itam ci wàllu fiqh muy jurisprudence islamique. Kooku nga xam ne Mawlana Cheikhul Islam nag ba muy jàngal góor ñi la jàngal jigéen ñi, moo waxoon ne: ayyuhal banaat zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala. Mu ne yéen samay doom yu jigéen wala yéen jigéen ñi, ñoom la doon oo yemu rek ci doomam yu jigéen yi, waaye jigéen ñi la wax ne na ngeen fekk góor ñi fuñ nekk ngeen ànd ak ñoom, fekk leen di kursu ak ñoom, di rëj rëjloo ak ñoom, di buuxante ak ñoom. Mu ne la waaye su ma waxee loolu waxuma ngeen koy def ci seen wàllu yaram rek, waaye na ngeen koy def ci wàllu xam-xam, maanaam xaccoo leen ak góor ñi, mais xaccoo bi na doon xaccoo boo xam ne ci wàllu xam-xam la.
Jaajëf mbokk yi, kon ñun ñoo gisandoo liggéey bi nga xam ni télévision nationale bu Sénégal émission Déggo amal na ko tey jii fii ci Medina Baye Kaolack. Amoon mbégte lool nag di ñëw ci dëkk bi ngir nemmeeku li nga xam ni moom la Maulana Cheikh Ibrahima Niass bàyyi fii, te boobaak léegi nag ñi nga xam ni ñoom la fi bàyyi di njaboot gi ñu ngi koy suqali. Télévision nationale bu Sénégal émission Déggo ñëwoon def si ab taxaw seetlu, gis ni kon li fi newoon mu ngi fi ba tey, gis ni kon dëkk bi nga xam ni bañ ko soseeg léegi te Baye Niass sosoon ko am na lu ëpp 80 at, waaye mu ngi gën di màgg. Dëkk bi kon lépp loo xam ni jëm na ci wàllu diine islam ñu ngi ci taxaw bu baax a baax bu baax léegi. Ñu amoon mbégte lool di ci ànd ak yéen mbokk yi, gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg télévision nationale bu Sénégal, ànd ak émission Déggo, jox leen dig daje fii ak 15 fan su neexee borom bi.
Mooy kër gu.